Góor ñi ragalatuñu ñàkk jigéen ñi, ndax xam ngeen loolu. Góor ñi fi ñu toll nii tey, li ñu ragal mooy ñàkk xaalis, mais pas jigéen ñi. Ndax ñun jigéen ñi déjà wan nañ leen ni amuñu benn njariñ. Raison bi tax góor ñi dañu ragal ñàkk seen xaalis, ndax jigéen ñi dañoo bëgg xaalis. Ndax bu góor amee xaalis, am na jigéen, waaye su amul xaalis du am leen, du am jigéen. Te puisque bu xaalis amulee, ndaw si day dem yoonam, te bu boobaa duñu am dara lu ñu mën a def. Kon li gën mooy waa ji am xaalis. Bu amee xaalis am soxna, su soxna si demee, keneen dina ñëw, moom mu des ak xaalisam. Du gis ngeen fii jamono ji toll, xaalis moo ëpp solo jigéen. Jigéen wuu, dama rus sax. Amour amatul, dafa jeex tàkk. Xale bu am 5 ans bu juddoo, li muy njëkk xalaat mooy xaalis. Góor mooy xaalis, bu xaalis amul góor du am. Góor ñi, ànd naa ak yéen, ragal leen ñàkk seen xaalis. Bu jigéen ñi meree, nañu revenir ci mbëggeel.